Ñu abonné ci Feeling Dakar parce que ñun dañu lancé li nga xamante ne bii mooy défi. Fii ak décembre dañu bëgg am 1 million d'abonnés. Donc te itam yaakaar naa Feeling Dakar chaîne la boo xamante ne bii ñëpp war nañ ci abonné.
Waaw, alhamdulilah. Kon nag yéen a ko déggandoo, képp kuy soppeeb Serigne Mara nga xam ne Sénégal moom li muy rëy rëy, télé bii mooy sama télé. Maa ngi ñaan ñëpp nañ ci abonné mu gaaw léegi 1 million yi mat ci nu mu gën a gaawee nag. Lépp lu ma leen di wax rek ñaare da ngeen koy def te yéen ak ma ciy fekk si, te kon lii sama yitte la, na ngeen bës cloche bi rek noonu la.
D'accord.
Cloche de notification bi.
Voilà.
Ngeen mën a abonné ci Feeling Dakar. Dompat sax ci sot la bokk, te it ñoom liggéey bii may def ñoom ñi ngi koy yaatal. Kon na ñëpp ñëw abonné ci Feeling Dakar ci nu mu gën a gaawee, ñu bës cloche bi rek.
D'accord.
Ndax danañ gën a tàngal yëf yi.
Alors du ma la retenir lu yàgg parce que da nga jóge ci marche bi nga xamante ne bi tey dañu ko doon def, nga demoon fa teew yi marche ba. Tey Serigne Mara, c'est vrai que li ngay jóg ci ay mbiru Ousmane Sonko bu weesoo li ngay tëju di ko ñaanal ci néeg bëri na, mais tey li la jaral nga jóg ci wàllu Ousmane Sonko, dafa mel ni bi ngay ñëw da nga ne ma da nga am xol bu diis. Xol bu diis nga indaale ci émission bi. Da nga ma ko wax sax ci téléphone ne ma vraiment maa ngi ñëw mais sama xol neexul. Est-ce que mën naa xam exactement lu xew?
Waaw, mag moom lu ko teree nelaw lu ne rek loolu du ay caaxaan. Te it mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Olof Njaay tegaat ca daal na njariñ loo fekke. Xëccoo bi bari na lool, dégloo gi bari na lool, waaye caaxaan yi bari na lool. Bi ma la koy wax ci téléphone, wax ji fenn laa ko sukkandiku, mooy lii xew ci jamono ji tembe ak fee ma jóge ci mars ba.
Ok.
La tax ma jóge fa wax la loolu, nga baal ma, danaa leen nuyu ñoom it.
Ok.
Ci nuyoo bi lañ. Ku ci mel ni Xalifa di yëngu ci wàllum rappeur yi, moom ñoom caat nga xam ne ñoom laa fekki woon ba ci dàmbooj.
Kilifa.
Kilifa. Kilifa rappeur. Ba ci ñoom dàmbooj, Cheikh Bara Ndiaye ma nga fa woon, ba ci nu mu tuddati Biram Souley Diop. Biram Souley ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax, Biram Souley di ko wax taxawaay bi rafet na. Ba ci Déthié Fall it séen naa ko fa, ak Jibi Gueye Ndiaye. Moom it séen naa ko fa. Ak Baye Mbaye sama xarit boobu, sama wóllëre wi di kenn ci Cheikh Bara Ndiaye. Baye Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant. Bëgguma lim ndax bu ma limee juum. Waaw, te ñi la jege ñëpp da ngay fàtte. Ba ci imam Darame mi ngi fa woon, moo ko Cheikh Tidiane Niass moom it ma nga fa woon. Nga xam ne patriote yi nga xam ne làmmiñu daaru ñoom munaas bu Sonko ñoom ñëpp a nga fa. Bu ma limee rek damay juum. Nga xam ne ba ma demee nañ ma tatagale ak nañ ma def, yëkkati ma jox ma sax cër boo xam ne amuma ko. Ma leen di wax jërë ngeen jëf. Ndax it nit ki bu la defalee teraanga, ndax it li waa ji di wax benn soppe rek dafa jara gàddu di wane, te loo am def ko ci moom. Mbooloo nag nga jubbu ñëpp jóg tatagal la, surtout dàmbooj maa ngi koy tooñ naan ko waaye daam man de dama lay seetaan léegi bay dallu. Maa ngi koy saluer bu baax, moom sama xaritub nijaay la, Madina Dieng. Kon nga xam ne lii mooy àdduna. Léegi nag la ñu fa dajale ca laay ñëw dugg. Ba noppi fàttali nit ñi na leen ñu ngi fawe lu doy waar. Te man lii may wax nii, sénégalais yi man maa jàkkaarlooti ak yéen, te duma leen wax loo xam ne da ngeen naan sëñ Mara nangam, mukk ci àdduna. Duma leen fen, waxoon naa leen ko bu yàgg, duma leen fen ci seet. Li xew lépp gis naa ko, waaye maa ngi leen di ñaan teg leen ci seen tànk, ndax lii di gën a ñëw moo ëpp solo. Loolu nag lu may teg ci ruq bi la, danaa ñëw ci leeral. Gis nga président Ousmane Sonko, ci mama bii may waxee ak yow fi mu toll, ak li nekk ci jëmmam, ak li nga xam ne fa la wér gi yaramam toll. Képp ku nekk ci Sénégal gii di toog te di ko xool, dama naan première mooy amoo basira pour gis li xew ak li dal ci jëmmi président Ousmane Sonko. Xam nga ne Ousmane Sonko bu amul woon ñaan fi mu nekk nii faatu na.
Déet waay.
Wallaahi lazim ñi ngi seetaan Sonko nag. Te gis nga lii ko dal nii rik, képp ku ci dugal sa loxo na nga pare pour jël say responsabilité. Nañu bàyyi doomi jàmbur ji mu ñibbi këram. Ñaan nañ ci njekk, nit ñi jooy nañ, ñii faatu nañ, ñii nekku, ñii amatuñu sax jàmm. Sonko toog ci digg ñaata fan fi mu ne. Am na ku ma jokkool ci ku ko jege, wallaahi la xasim, benn avocat nee na ma bi mu ko gisee dafa dawaat génn.
Ah bon?
Barke yonenti Yàlla Muhammad. Te bis bu ñu xoolee ba Ousmane Sonko mii dee ci seeni loxo, xawma lan ngeen di wax.
Waaye kenn du ko waxe fii Sénégal. L'heure est grave. Te billaahi wallaahi tallaahi ñi ngi fowee loo xam ne bis buñ ci rocceekuwul te jël doomi jàmbur ji jox ko ay mbokkam, politique sax da koo jaratul. Même lii kenn xamatul lu muy nuru, kenn xamul acharnement la, kenn xamul bañ nit ki la, kenn xamul lan la. Te Sénégal yu bari toog ñoo xam ne bàyyi nañ bañ jekk Sonko ñu doog a toog. Kum neex nag na nga croiser les bras, waaye na nga xalaat ne président Ousmane Sonko bis bu xeexee xeex bi ba gañe ko, kenn ñaanalu ko ci dara. Te damaa gëm ne sax Yàllaa nam muy mbiram ci loolu. Ñu def ay mbiram ba suñ borom génne ko fee, ba ëllëg kenn taxaw fi daan ne xal sañ naa dem safara. Li may wax nag wax biir la. Ousmane Sonko boo bëggee dégg dëgg sonn na ba àgg ci lool. Te billaahi wallaahi tallaahi man am naa ak tiit ci président Ousmane Sonko.
Ak tiit da nga koo am.
Li ma ci wàllum seet man gu lu ma gis man première man am man ma wax la lu wér loo xam ne na ko Sénégal, na ma Sénégal yépp jël témoin.
D'accord, kon nañu déglu.
Ci lii may wax. Gis nga Sonko si bakkanam, maa ngi li koy giñal ci alxuraanul karim. Bu ma ko sañeewaat man na maa ne lu ndaw a ci des. Dundam bi ngi ci dansé. Dundu président Ousmane Sonko mi ngi ci dansé. Man lu ko mën a yor wala ku ko mën a teg ci bërëb bee di ko xool ne ab jullit nga, loolu moo ma jaaxal.
Sëñ bi, li yaa ngi koy soog a wax.
Loolu moo am, loolu moo am.
C'est la première fois nga wax lu mel nii.
Président Ousmane Sonko dundam mi ngi ci dansé. Man nag du ma waxantu. Fii la ñuy xëy ngeen ne haa diw de waxoon na ko. Barke alxuraan lii ngeen may wax. Lii lañ man nag ku ci mën a ñaan ci kilifa diine nga jóg nga ñaan. Président Macky Sall bawal Ousmane Sonko mu ñibbi. Président Macky Sall bawal Ousmane Sonko mu ñibbi këram. Lii mooy dëgg te lii mooy li nga xam ne boo ko defee moom nga war a def, boo ko defut moom nga war a def. Dunduk Ousmane Sonko fi mu ne mi ngi ci daase. Li ma jaaxal mooy waa Sénégal fu ñu nekk, est-ce que xam nga ne dañ leen a téye ñoom ñëpp ci gàllaaj? Xaaral ma wax la ko tey. Barke yonent Yàlla Muhammad, sénégalais yi bu dee 199 gi yëpp dañ leen a jàpp ci gàllaaj, mënuñoo yokkat.
Enfin kon.
Sénégal gi yëpp dañ leen a téye ci gàllaaj ci mbiru Ousmane Sonko. Tooguma fi benn émission mën na leen damaa tiit mbiram baatin da cee ne lu ngeen ma wax. Am na ci ay quelques ñu jóg, du ma ne sax ay patriotes. Ñaata yoon laa leen toog ne leen ñi jege Sonko dinañ génn Sonko? Ñaata fan laa fi toog ne leen ñi jege Sonko danañ ko wor? Waxuma leen woon balaa dugg kaso dana balaa jot ci réew mi dina dugg kaso. Ku leen génneel ba ne leen bis sàngam lañ koy jàpp. Tey bu ma ñëwee gàddu dunduk président Ousmane Sonko, man de wax dëgg Yàlla, wallaahi alxasim laa lay giñal, ku ne ma tiitoo ci Ousmane Sonko ci dundam.
Mais aussi sëñ Li ngay wax vraiment, est-ce que aussi c'est rassurant?
Ma xam ne yow doo nit.
Est-ce que li ngay wax rassuré na quand même ñi bëgg Ousmane Sonko? Parce que est-ce que
Soxlawuma lu rassuré ku bëgg Ousmane Sonko. Xam nga lu ma soxla dëgg, man damay seet, Yàlla daf may wan, damay gis. Président Ousmane Sonko dundam mi ngi ci dansé, te loolu mooy dëgg. Dunduk président Ousmane Sonko bu nekkee waa yow nañ waxante dëgg. Yow da ngaa bëgg ma toog fii kon na la Ousmane Sonko mi ngi ci jàmm, dundam gi lépp alhamdulilah, loolu nga bëgg ma wax la ko. Man bu ma xëyoon ñu ne ma pakk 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 président Ousmane Sonko faatu na, man duma ko weddi. Képp kuy xelu wala nga yor da waa ku am ku yore xam-xam wala nga Yàlla war na kay seet ko. Boo mënta seet, bu la ko jaralee nga bëgg a gis baatin, solo sa daal nga dem buti audience dugg fam ne. Man dunduk Sonko man dama cee tiit.
D'accord, léegi am na ay tegtal, am na ay tegtal yu mën a fànq lu ne, am na ay tegtal yoo xamante ni mën na dëpp lu ne ci liggéey bi nga xamante ni bii vraiment bëri na ñu ko yàgg a wax, mais man bi nga ko waxee ci laa koy soog a gëm ne am na liggéey bu ñu def Sénégalais yi. Tey naka la ñu mën a def ba liggéey boobu dañ ci Sénégalais yi?
Sénégalais yi dañ leen a téye ci ñaar. Téye nañ leen ci wàllu mystique ba noppi Sénégalais yi xupp nañ leen ba ñëpp ragal fi mu ne. Man sax ragal gi intéressé wu ma, waaye li ma gis ci wàllu mystique ñu téye ko ci mbiri Ousmane Sonko, barke yonenti Yàlla Muhammad, nit sax warul tax. Gis nga, dinaa la wax beneen affaire. Sonko ñi ko jege ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay mbiram di def wàllum ñaan ba ci waa Casamance, tey dinaa leen jël lancer direct wax leen ko. Gis nga mbir ya ñuy samp ak mbir ya nga xam ne moom lañ di def.
Ak mbir yi nga xam ne moom la ñuy jël di ko jëm ci président Ousmane Sonko ci ñaan. Képp ku ci taqe ba nga jàpp ne lii du def effet ci yow, tey amal jàmm. Waaye barke yonent Yàlla Muhammad, gis naa ci xeeti gàllaaj yoo xam ne xajul ci bopp nit.
Ah bon?
Wallaahi du ma ne la sarax nangam la ñuy def pour Sonko. Man nit musumaa woo, maa ngi défier Sénégal yépp na ma am 1000 francs bi maa la ko jox ci Sonko. Maa ngi nii télé laay waxee. Xam nga kon man soxluwuma ku ma jox, te bu ma kenn jox dara na ma Sonko. Man li ma war danaa ko def te Yàlla tax. Soxluwuma kenn ku ma jox na ma sarax bi maa la ko jàpp.